Salaamaaleykum mbokk Iba Kane TV, ñëw fekk sama boy, le grand connaisseur Modou Anta, mu noppalu si yoon bi ba pare añ, ñëw fii di relax. Ah, naka yoon bi ba méttiwul woon?
Waaw, sant rek. Alaaji Ba, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Di la nuyu, di nuyu ñi lay suivre ñëpp, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne yow suñu patron nga, nit ku baax nga, référence nga aussi tamit ci milieu bi. Saa boo ñu dékkee micro rek, duñ def lu dul wax daal.
Dëgg la. Nga jógee Sénégal ñëw Gambie, lan moo waral loolu?
Waaw, liggéey rek.
Liggéey.
Liggéey rek, comme li mu leen jaraloon rek. Yéen yàgg ngeen a voyage ay voyage yu sori.
Dëgg la.
Yàgg ngeen a dem assister ay face face Gaston Production ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Li mu leen jaraloon rek, loolu la ñu jaral léegi. Loolu moo tax Waaw, fii moom li fi xew ñëpp xam nañ ko.
lu xew fii tey?
Weuz Jàmbaar moo fi war a jàkkaarloog Ndigal Kewel ak ki nga xam ne mooy Alboury Sago Balde Mathia Thiat Daouda Fall. Ak ki nga xam ne mooy Coly Faye numéro 2, Mbaye Guy gi, ak ki nga xam ne mooy Armée Tafatine, Eumeu Sène. Xale ba nu mu tuddati, Modou Lo ak Ama Baldé. Lii day fi xew ak Alburax ak Luc Nicolaï Enco.
Mais loolu rëy na de.
Ah oh, rëyati na kay.
Mais Gambie dafa mel ni Dakar laa fi gis, waa Dakar dafa mel ni Dakar la ñu andi rek dugalaat ko biir.
Waaw, changé wul nag. Li ci changé daanaka bariwul, parce que gars yi nga xamante ne ñoom nga fi nekkal. Ñoom nga yendoon dool, ñoom nga naanandool ndox mu sedd, ñoom nga naanandool boisson, ñoom nga añandoo, ñoom nga defandoo lépp.
Dëgg la.
Sant nañ ci daal bu baax a baax.
Face à face Ama Baldé Modou Lô la ñuy commencé.
Waaw.
Jéem nañ ko jéemati.
Waaw.
Ba léegi mënugul sotti. Na nga gisee tey face à face bi biir Banjul?
Ah, sant daal, sant daal. Man daal combat bi li ma si ñaan Iba, yàlla na am ci jàmm, jeex ci jàmm, parce que combat bi moom sonn nañ ci quoi. Mbër yi luñ sonn financièrement, ñun ñi nga xam ne ñoo leen di topp chaque jour di dunde yaakaar yi, sonn nañ ñu ko raw.
Dëgg la.
Parce que chaque jour ñoo ngi dunde yaakaar, ñi ngi jënd connexion, ñi ngi def ay argent de poche, ñi ngi transféré, di génn, di dem, di dikk, xam nga. Da ngay dem ba am yàqin ne combat bi dina am. Yàlla du ko nangu.
Du ko nangu.
Mais nag lu metti metti ci ñun ñi di supporter, ci mbër yi la gën a metti.
Dëgg la.
Parce que mbër bu nekk bëgg nga bëre tàqale ko nekk si jàmm. Moo xam da ngay daan wala nga daanu.
Dëgg la.
Te niil moom mënu ci am.
Combat boobu dafa jaay boppam ba pare.
Non, jar na, jar na, jar na.
Yàgg na.
Combat Modou Ama moom jërul sax nga fiy nekk di defar ay combat préliminaire yu neex. Boo ko defan billet bi gën a yomb 5000 francs. Tëgg leen ñoom ñaar kese. Waa Pikine bu waa Parcelles yeexee ñu tëj stade.
Kon jour boobu jarul combat préliminaire.
Ah non, luy loolu jaru ko.
Jarul ko.
Xam naa dina ko am, mais jaru ko, parce que dañuy gën a guddeel rek. Dañuy gën a guddeel. Man xam naa ne Ama buñ ko tëggee tëgg Modou. Grand combat kese. Amul combat préliminaire. Waa Parcelles bu yeexee ñëw.
Kon jarul ñu njogonal, nañ ñëw rek reer.
Ah, luy loolu. Ma ne la waa Parcelle bu ñu añee teg ci ataaya wala soo rek, mooy bu ñëwee du ñu am fu mu toog, parce que Pikine duñ jël oto.
Déedéet.
Ama buy ñëw sax mën naa def surprise, dox ñëw stade.
Wala war fas.
Mën naa dox de.
Sey yàlla.
À tout moment lu ne mën na cee xew, parce que gis nañ benn frère am ñu naa koy Boy Balde. Di doomu Fodé di suba buy bëree day dox ñëw.
Day dox dugg.
Macce ku ci mel ni moom buy bëree day war mbaam ñëw.
Ñëw.
Kon amaana xaare ku ne mën naa dox. Sàq. Génne xuuru naar googu noonu. Wàcc xel comme baas ba ca rond-point ba.
Waaw.
Jaar rond-point arène nationale bi dugg si.
Booy wër ko dar ko.
Mën naa sàq tamit jaar ci armeel yi. Jaar buntu kër Boy Balde, buntu kër Fodé di suba papaam. Jaar noonu wàcc ci beneen rond-point xel ko beneen rond-point côté kii bi. Bi génne Canada. Dugg si arène nationale.
Comme mun naa mun ndekkee fa.
Ah, luy loolu këram la. Ay tool yi maamam la de, loolu daa wax de.
Dëgg la. Mais yow gis nga ñaari mbër yi. Coow li bari na. Modou Lo moo gën a nekk en forme, Ama Baldé taxawagul. Loolu yow gis nga loolu?
Ah, gars yi de loolu lañ wax.
Gars yi waaw. Yow loo yow loo gis?
Ci image yi loolu lañ wax. Ma ne li ma ci seetaan, parce que tey comme li ma ci waxoon rek laay waxaat. Ama mi ma gis, comprendre nga, li ma bëgg dëgg gisaguma ko ci moom. Bala maa mën a gën a wax nag tey, man damay bàyyi ba gis Ama mu jóg bàkku yëngu, ma xool fi ma toog. Ak Ama ni mu bàkkoo. Modou jóg bàkku yëngu, ma xool fi ma toog. Parce que bruit dafa am bruit boo xam ne dama koy soxla fi ma toog. Ñoom ñaar buñ jógee ba bàkku ba dóor tànk.
Comme Boy Niang 2 nu mu dóoree woon tànkam.
Day am lu may soxla.
Biir 2STV.
Non, day am lu may soxla.
Comme ni mu dóoree woon tànkam.
Buñ ko Buñ ko defee ma wax la ko ëpp doole, entraînement du fen.
Biir Sorano. Mais est-ce que jot amante na fi? 5 novembre ñëw na de.
Ah, mais lu ne xaj na fi ah.
Est-ce que mbër mun na fi yokkuwaat?
Non, du yokk, da ngay contact ba ose. Iba, làmb ji secret bi fitu géew la ak contact. Fitu géew la ak contact. Fit tënk na lépp, buñ la dee rey doo daw.
Kan mooy fa favori?
Modou.
Modou Lo mooy favori.
Aha, da ngay laaj.
Waaw, damaa laaj.
Bu ma nee Ah, luy Modou mooy favori.
Lu tax nga teg ko favori? Lu tax nga jox ko favori?
Wax dëgg yàlla Parcours yi bokkul. Génération yi bokkul. Ama bu ma juumul mi ngi ñëw 2008, fin 2008.
Dëgg la, la wax ci làmb.
Modou Lo 4 février 2000 2006.
Kon xam nga ne génération yi bokkul.
Bokkul.
Rawante nañ. Ay tofa lañ, ay mag ak rakk.
Dëgg la.
Modou Lo aussi tamit Pikine yàgg na faa dugg, am lu mu fa def.
Waaw, laay béy.
Parce que mbër mas na ko faa daan, gis nga moom ak laay béy.
Moom ak Eumeu Sène ñaari yoon.
Gis nga moom ak Eumeu Sène ñaari yoon.
Dëgg la.
Bari na, yàgg na faa bëre ak ay champion. Comprendre nga?
Waaw.
Te mosu faa am défaite.
Waaw.
Te combat bu mujj bi 28 juillet 2019 Pikine la mujj.
Muy dugaat Pikine.
Ñëw dugaat Pikine. Plus roi des arènes. Ak lu mu def ci làmb, fekk fi luur yi fi kenn mënta daan, mu daan leen. Kon faaw mu nekk roi, faaw mu nekk favori ci kaw Ama.
Ama lu mu war a def pour daan ki nga xam ne moom moo da ko war a agressé?
Bu mu ko lijjanti agressé kay, du ma la may nga daaneel kay.
Da ko war a agressé.
Waaw wow.
Agression boobu jig dina ko jig.
Ama ku mënta daan daa am ci làmb.
Mais ma ne ak nga dem agressé.
Bañ a jig, bañ a jig Ama bu mu lijjanti Modou de. Man yaakaar naa ne sax man ak moom ñoo bokk xalaat, waru koo lijjanti de. Ama bi muy daan Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Ndiaye ko dàq bëri, mën na koo jàngal bëri. Ousseynou Ndiaye Pikine kenn ñemewu ko woon. Ousseynou Ndiaye benn. Te premier combat arène Ama moom la bëree.
Waaw.
Bi muy daan Malick Niang 1er juin 2014, Malick Niang dafa weex xat. Xat.
Gars yi
10 combats, 10 victoire. Ñoom Sakal jaar fa, ñoom Sokosim jaar fa, ñoom Khadim Ndiaye jaar fa, ñoom Jamale jaar fa, ñoom Moussa Ndoye jaar fa, ñoom Sa Thiès jaar fa, ñoom Adama Diouf jaar fa. Ku fa jaar ku nekk Malick am na fu mu jaar ak yow. Ama ba mu ñëwee jaar fa dafa deeyoog moom. Malick Niang mooy dóorekat bi, Ama da koo kaaw daan ko.
Mais Modou Lo nee na du ñeexum ñebe kenn.
Ah, ma ne la ba mu bëree Tafatine boobu, Tafatine neexul deret. Boobu door na Bombardier ba gaay nangu ci loxoom, door Elton ba gaay nangu ci loxoom. Te bi ko Ama jàppee baat ak tontu la.
Dëgg la.
Ama lu mu def ci làmb mii ma lu ma ko.
Mais daal agression rek moo ko si mën a génn.
Agressif combat bi, arbitre bi sifflé. Bu dee kattan gi am na ko.
Waaw.
Bu dee am na doole ji. Ba arbitre bi sifflé, na fexe ba quatre premières minutes yi, plus tard cinq premières minutes na ci combat bi jeex. Bu ci jeexul amatu ci sens.
Kon xanaa Modou Lo moom dafa war a bëre waa ji, dafa war a ñëw waa ji wala lan la war a def?
Modou bu ma doon mooma dinaa yàggal combat bi tuuti.
Day yàggal combat
Bu ma doon Modou dinaa daw Ama tuuti. Lu jafe nag, maa ngi wax lu jafe. Li may wax xam naa Modou mënu ko.
Supporter
Commentaire yi ñu ngi naa may sakk na la say wax du ko def. Mais combat bi bu defan damyee comme ni mu bëreeg Eumeu Sène, réservé boppam xeex. Mën naa yóbbu Ama à l'aise, teg ko lu ko neexul. Mën naa teg Ama lu ko neexul de. Xeex ak moom ba Ama bàyyi. Mais Ama première 2 minutes, 3 minutes, 4 ba 5 minutes yi lu mu ci am mooy borom. Bu ci jàppee xaru ci, mën naa am li mu bëgg. Mais nag buy songu digalu ma ko muy songu di gëmm de, wala muy songu di daw di yooru, digalu ma ko de. Mën nañ koo kor dajeeg moom yen ko kuu de. Ah oui.
Kaw kon mën na ko kaaw.
Kaaw mën na, même Ama sax mën na kaaw Modou Lo.
Ama mën na kaaw Modou Lo.
Si sport de combat. Lamb lépp risque la. Mën na kaaw Modou Lo. Parce que tey bu noonu bëre daje Modou Lo kor ko dóor taj taj taj, Ama génn ñu seddooy ku ci kaw. Modou Lo bu ñëwee coup perdu.
Combat bi du yàgg de.
Non, non. Combat bi mënta mat 10 minutes, mënu ko mat. Duñ mi-temps de.
Duñu mi-temps.
Ah non.
Ci cinq premières minutes yi daal.
Man kay xalaat naa ne moom 6 minutes duñ fa àgg. Baat bi sifflé moom. Ban daje ba xeex am. Jeex na.
Mais ñëpp ñu ngi xaar tuus ñaari mbër yi.
Loolu la àdduna bay xaar, man tuusu Ama laay xaar.
Tuusu Ama.
Iba man Ama dama koo nam.
Musul bëre arène nationale.
Déedéet, 17 février 2018 la gëj a bëre. Parcelle la mujj.
Wallaay. Di dugaat parcelle.
Di dugaat parcelle, Modou mujj Pikine.
Modou mujj Pikine.
Di dugaat Pikine. Te Modou bu paree day des Pikine.
Biir Pikine.
Ñu war a bëre biir Pikine ci tooli maamam, Ama mosu faa bëre. Nee na coolee bëri, li cooli bëri bëri da daa gunge di andi rek, da daa lëng di andi.
Mais ngëm-ngëm bi Ama àndal ne day jël foqati couronne bi si kii lan la?
Na fexe ba entraînement ba nekk ca, doole ja nekk ca, bu ca doole ja nekkee mii mënuma ko dara. Ama bu amee doole tiitalu ma ko mbër muy takk ngemb Sénégal. Parce que Ama mi ngi lay gis naa lay Modou Anta di tàpp di foo di ree, xam nga dafa bëgg nit. Bokkut ak Ama mi takk ngemb. Takkee ngemb beneen jikko ngay gis.
Gaynde la.
Boo dul góor dëgg doo ko ñimee, xool ko ci bët mu xool la ciy bët. Bu amee doole lu mu def moom la.
Looy wax public bi, parce que combat boobu moom public bi fair play lañ si ñaan, sportivité.
Waaw.
Parce que waa Pikine ñooy dalal ki nga xam ne mooy Modou Lo.
Man daal supporter yi lenn laa leen di wax. Nañ yeewu bu baax, nañ xool ci jamonoy politique beeg palais beeg yooyu noonu, kenn ku nekk dem nga ànd ak ku la neex. Te coow jibul.
Coow jibul.
Comprendre nga? Gis nga match de football yi nii. Mbëri ñi ngi daje seen biir, ñoo xam ne affaire de adversité moo amoon seen diggante, ñu dem di sekk jàmm.
Dëgg la.
Supporter yi nañu yeewu.
Dañu yeewu.
Xam ne ñoo mën a jariñante seen biir. Mbëri ñoo moom tàccu yi. Ñoo moom xaalis bi. Ñoo moom succès bi. Supporter félicitation rek lañ ci am. Ba pare boole ceeg ñàkk ci seen xaalis.
Te maanaam tey yow ki nga xam day supporter Ama, yow ngay supporter Modou, tey mën ngeen a dem ba tuddantey doom, mën ngeen a dem tey ba defalante teraanga yoo xam ne mbëri duñ ko yëg.
Dëgg la.
Kon nañ yeewu, xam ne mbëri ni ñuy defee business di liggéey, di am xaalis di ko lijjanti seen diggante, ñoom nañ koy defee noonu business.
Moo doon de kontaan naa.
Jaajëf DG.
Deuxième partie bi xam naa dañuy daje ci biti.
Incha Allah. Waaw.
Ñu door Tapha Tine Ak Eumeu Sène.
ak Eumeu Sène. Yaay bañ.
Ba si kanam.
Jaajëf.
Merci.
Jaajëf.